Xam naa ni sunu waxtaan dina neex. Amina Poté, bu ma la doon laaj tey, 2024 la ñu génn, te ku wax 2024 wax atu Yàlla. Bu ma la doon laaj tey, lan moo la gënoon a métti ci 2024 bi, muy ci yow, muy ci Sénégal, muy ci li nga dégg ci nit ñi, sa xarit, coow, lan moo la gën a métti? Ma may la temps nga wax lu ñëw sa bopp, nga xam ne métti na la, tiis na la, doo ko fàtte mukk ci année 2024 bi la la dal. Ma déglu la, loo may tontu?
Kali, 2024 bi, macha Allah, li ma ci gën a gën a gën a gën a metti mooy dañ ne ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Suñ borom mayul kenn daraja te amut lu safaanu luñ tegul ci sa kaw. Mais man li ma gën a metti ci 2024 bi, te saa yu ma jullee dama naan Yàlla fàtteloo ma ko wala nga dindi ko ci sama xol, mooy période bi nga xam ni acharnement yi metti na, mu yemoon ci man, frege wu ma woon, musuma naqari. Mais jigéen ji nga xam ni daf ma liggéeyal avant muy quitté ci samay loxo, mu xamal ma ni duma la ñaanal, dama lay dig, te li ma lay dig Yàlla dina ko def, muy sama yaay. Ndax jigéenu jàmbaar la woon ci njaboot. Man maa mujj ci biiram, maay caatam. Mu daan ma gënaleeg ñi ma bokkal ba dama daan taxaw ne ko maa, mu ne ma, ma ne ko ñun ñëpp nga jur. Mu ne ma yéen ñëpp ay fasu naaru góor ngeen, mais mami yow rocci ngeer nga ci samay doom. Rocci ngeer nag mooy fas bi nga xam ni ku ko raw dee. Mu ne ma man duma la ñaanal, dama lay dig, te li ma lay dig suway bi, ma ne ko ah, mu ne ma Yàlla dina la ko may, di nga dund ba dee te doo torox. Ci kaw nga moytu lii mooy tas yaakaar, jaxase ay nit, wax loo mënul ak di def ngistal. Boo ko moytoo, mu ne ma ma fekkee ak ma wuute, mu ne ma man jaaw liggéeyal naa la loo xam ni doo torox. Taf biñ ko tafoon nag, jéggale naa comme ni ma ko waxee sànq, dëgg la ci man. Waaye wax dëgg fa Yàlla, ba ma gisee ñu taf sama waajur boobu nga xam ni jàmbaar la woon, Kali, xaru daganul, jullit du ko def, du ko xalaat. Waaye loolu metti woon na ma. Waaye tamit Yàlla suturaal ma, may ma ci ndam. Sama borom kër di Gaynde Njaay taxaw ci taxaw boo xamante ne yow it nga ànd ceeg moom, dooleel ko ba bu métit bi newoon 100, yéen rocc ngeen ci 5% pour apaiser ma. Lii daal laa xam ne wax dëgg metti na sama xol ci biir.
Waaw, parce que dañu la tuumaal, te ku ñu tuumaal, li ñu la tuumaal defoo ko, faaw nga am lu la métti, parce que ñëpp dañoo ñëw ne Amina Poté dañ ko naw, ñu bari ne Amina Poté dañ ko bëgg, ñu bari ne Amina Poté référence la. Bu ñu jékkee-jékkee gis ay nit ñëw si ay sos, si ay wax naka sudul noonu, yëgal askan wi Amina Poté bii de du ku baax. Ñu ne la moo tax nga ne ku baax? Ñu ne yaayam sant ko, gërëmu ko, dafa toroxal yaayam. Loolu yëpp lu ko yëkkati woon moo tax ay nit ñoo la bëggoon a yàq, ay nit ñoo la bëggoon jaxaseeg Sénégalais yi. Mais heureusement Yàlla àtte na ba balaa sax ñuy wax ay waxu jàpp wala leneen, ñii jëfe woon jëf jooju dem ci ay live ne da nga bon, ñooñu ëlbatiku nañu ba ñu xam ñan la, ba ñu ëlbatiku ne dañ doon sos rek, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon yaakaar naa ni Sénégalais mujj nañu xam fu dëgg féete. Mais loolu nag Sénégalais ku ko xam, ku siiw faaw nga bëri noonu. Te dañuy naan souvent oto bi si kanam rek la ñuy klaxonné, da nga nekk si kanam. Donc loolu it dafa doy sant. Xam nga bu doon yaa def sa waajur, mën nga mer wala sa waajur mere la, mais yow leer na la en âme conscience, say mbokk leer na leen, sa borom kër leer na ko, toroxaloo sa yaay, sa yaay jéppiwu la, sa famille xam nañ ne sonaloo sa yaay, mosoo méttital sa yaay. Donc loolu rek da nga ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waxu bañ nag kenn mënu ko bañ, rawatina si jamono ji ñu nekk. Donc loolu moom dañ lay wax rek courage, te xëy na di nga traversé moment yooyu. Encore une fois di la nekk tu es une brave dame. Xëy na à part loolu tamit am na lu la métti Sénégal, loo dégg ci musicien wala politicien wala ku siiw def na jëf ji, wala sa xarit boo doon dégganteel mu def la jëf joo xamante ni métti na la trop, ainsi de suite. Peut-être ma bàyyi la, xëy na am na leneen lu ñaaw, parce que maa ngi dégg yow Kouthia neexoo woon ngeen trop ba léegi-léegi da nga ko sant.
Mais bu ma juumul, yow Kouthia, après réeroo am na. Loolu métti na la wala méttiwu la?
Coow li ba mu amee, ba coowu sama digganteeg Kouthia amee ci tàng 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 bi, li naan ku mer gémmiñ guy nàcc du wax dëgg. Te man Kali, ci sama bàmmeel laa taxaw, te 2025 bi may dugg, bëgg naa lépp lu ma ci bëgg ci jàmm, Yàlla may ma ko, te sincérité moo lay bunge. Kon lépp lu ma lay wax fii nii tey jii ñu dugg nii tey ci 2025, xamal ni dëgg la. Audio yi ba mu fuité, ñu ne Amina Poté giwin la, Amina Poté mook Viviane dañu marié wu. Non Kali, pour te dire vrai, pour te dire vrai, loolu tax na ma fugué. Ba ma tontoo Kouthia ba pare ak ci sama xët-xët ak sama mer, dama dagg billet automatiquement dem ñibbi France dëkk fa, parce que pour man sama honneur dañ na. Mais intérieurement mettiwuma, mais kaddu yiñ ma teg taqal ma. Ndax gis nga Kali, boo takkee ay gannaaw kër, ñu baal ma ci kàddu bi, gannaaw kër ku ko takk ci loxoom nii ngay def sa loxo tànk setul, ndax xet gee lay rey. Waaye yow mentalement di nga xam ne li nga takk danga koo takk nii rek, mais dangay dem raxasu, après doonaat ki nga doon, te du la teree julli, du la teree jàpp, du la teree nekk ci sa activité. Kaddu Kouthia yi noonu la ma defoon. Mais nag ba mu ma mettee ba bëgg maa rey, ba ma demee ba giif, suñ boroom li mu ma fayee ba tax ma mën a jéggal Kouthia te muy dëgg ci man ak sama bakkanu njaboot, jëkkër la ma fayee. Ndax bu ngeen seetloo période boobu noonu, même pas 3 mois ci la Malick ñëw ci sama entourage ñaan ma jabar. Loolu xaw a am lu mu wàññi. Bu ngeen seetloo liñ naan ku kontaan li muy wax moo ku mere yem, lu ne ngay génne. Dama daan wax naan Malick sama Malick la, ndax période bi Malick ñëwee dafa baax. Malick dafa fekk ma nekk jigéen kese, gisuma ndey, gisuma baay, aw ma xarit, ndax man je fréquente personne. Man ku ma tudd rek sama mbokk nga, muy ñi may tudd. Mais Malick nag ne cëpp fekk ma may jooy, mu fompal ma sama rongoñ. Moo tax bu ma ko gërëmee ba ci yàgg, dama koy xool ne ko yaa ngi may tooñ, mais dinaa la baal, ndax keroog danga ma fekk ci ruq, pour man kenn bëggatuma, nga ñëw jël ma. Metti woon na ma, jooy naa ko, denc naa ko ci sama xol, mais ku dul fàtte, ku dul baale doo nit. Jéggal naa ko ci xol bu sedd guy. Yàlla nag dogal na Kali, milieu bi may liggéey, accident du ñàkk, yow ak sa ay collègue wala say nangam ak nangam. Mais man macha Allah, je touche du bois, awma kenn xaar ma Yàlla kenn nag. Man ku ma mës a amal réeroo rek, peut-être benn nit ñaar lay doon, mais après xëy na dinañ waxtaan ci suñu biir, après mu jeex tàkk. Te man bu ma jeexalee problème rek jeex na, macha Allah.
D'accord, léegi dégg nañu comme ni nga ko expliqué, mais man dama dégg suñu première émission ay jamono, nga ne tey boo liggéey TFM, Kouthia mën nañ ne moo tax nga fa liggéey. Tey nga dem ba àdduna dox, Kouthia boobu nga toogoon ne moo tax nga am liggéey TFM, réeroo am seen diggante ba mun ne la giwin nga, je sais pas. Selon yow, lan moo poussé Kouthia def loolu? Da ngeen xuloo woon avant? Wala lan mooy problème bi ba Kouthia bi nga bëggoon mu bëgg la, ngeen doon sekk plateau, àdduna bi yëpp naw la yow Kouthia, ñu jékki-jékki rek benn Kouthia bu doon bégal Sénégal yëpp, Abou Bilal, ñu gis ko nit ku ubbeeku, nit kuy kaf, nit di foo, génne audio yoo xam ne ku ko dégg ne subhanallah. Lan moo tax Kouthia def audio yooyu selon yow? Après, est-ce que am ngay information, dafa am ku la boole Kouthia, da ngeen xuloo, dafa am lu xew, lan la luy problème bi?
Je pense que mbir bu amee, boo xamee fa problème bi nekk, fa ngay jubal pour faj ko. Parce que man Kouthia, remercier ko laa mën ci geste bi ma defal ba tey ma doon ki ma doon gannaaw Yàlla. Mais mënuma xam lan moo ko animé ba mu wax loolu.
Te ba ma demee ba ci biir xam ne audio yi du man kese maa jot sama bos man, mais ku ne jot nga sa wàll ci ñu bari. Dama ne sant Yàlla, parce que moom itamit xëy na lu ko arrivé ci àddinaam la comme nattu, ndax moo gën dee. Ndax mi ngi mel ne barki démb maire bi nga xam ne yaa ko tafoon, mu may jéggalu ne ma xaw ma la, li ma la waxal yépp ci sa ndey xaw ma ko. Maire bi léegi rek bind na ma message di ma souhaiter happy new year, ma tontu ko ci xol bu sedd guy. Te maire bi depuis lors amul jàmm. Li ma ko xamal, dama ne ko maire, mu ne ma, ma ne ko lii nga ma waxal ba mu yëngal àddina, mën na am xabtal la, mënoon nga accidenté mbëkk nit dem kaso. Ma ne ko sa destin nag ci man la nekkoon pour àddina dégg la nga wax wax ju ñaaw ji. Ma ne ko jéggal naa la. Kon it Kouthia noonu la demee. Dafa am yoo xamante ne ci ñun la bokk kali. Boo amee góom danga koy jéem a faj te jéem ko muñ. Bu la nit yàqalee mbala mu bëgg laa yàq, yow xam nga sa bopp. Boo ko réglé ci tàng-tàng bi ba pare na jeex ci yow. Man dama jàpp ni erreur la, ndax moom it gisuma ko, ndax waxuñu ci bopp ba tey, mais xam naa ni lu mu rëccu la, ndax jullit la te ay goro ko jur, te ci askan xawma ko, mais ci askan wu baax la bokk. Man je pense dafa ñëw par accident. Ni ma ko jéggalee, xam naa moom it mi ngi koy rëccoo noonu, parce que wax moom bal la, bu génnee c'est fini. Mais na fekk ne wax ji am na dëgg la, giwin nga wala doo giwin. Man xawma ay giwin bu ñu weetee nu ñuy def, kon mënuma metti. Wax ju ñaaw la joo xamante ne metti na ma, mais après ba ma ca paree, franchement pare naa ci te jéggal naa ko, di ko ñaanal jàmm.
D'accord, xam naa damay des foofu tuuti rek. Est-ce que gis nga ne àdduna bi ñu jëm di nga yëkkati sa téléphone woo Kouthia ngeen mel comme ni ngeen meloon, wala daal da nga jàpp ne na ku nekk nekk si jàmm rek, wala est-ce que am nañu si jéem a dox ndox mu sedd woo la, woo Kouthia waxtaan ne seytaane bari doole, ay doomu ndey ngeen, patati patata, comme Sénégal rek ay nit buñ jotee faaw amay sapeur pompier? Est-ce que loolu am na ak yooyu ak fu ngeen si toll?
Parce que man nit bu siiw laa, à part nga gis ma ci internet, presque kenn amul ci man accès, parce que coow li ba mu ñëwee rëyoon na rëy boo xam ne mu metti woon ma nag ba jooyloo ma plein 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 écran ci sama émission. Nit yi tamit dañuy ragal, parce que am na loo xam ne bu la ko nit xasee ba def, nit yi dañuy ragal. Bu ma ko Malick permettre, mën naa wax li nga xam ne jot na xew même pas semaine passée, parce que moom am na ci part de responsabilité, ndaxte ni mu mënee def lu baax, li muy wax moom, ku ko lekk mu lekk la, ku ko teral mu teral la. Sama nawle la, bugguma fen ëllëg su ma wéeteeg moom wax leneen mu ne kii fenoon na, kon lii mu may wax ay fen la. Man duma fen xarit, duma fen jëkkër, duma fen kenn. Ba ma déggee feebaram, nee naa Malick, mu ne ma ne ko ndax doo ma dimbali ngir Yàlla nga may ma 1 million ma may Kouthia mu faju te bu ko kenn yëg. Malick ne ma yow da nga dof, wax ju rëy jim la wax. Ma ne ko Malick, mu ne ma ne ko damay bañ ëllëg dara dal ko, yow nga ne pourtant sama jabar waxoon na ma naa ci jaamu Yàlla. Mu ne ma baax na, mais xam naa dafa jàpp moom mer ba tey, ndax période boobu la ma xam, période boobu la ma takk. Mais man moom wax dëgg fa Yàlla, ba fii may waxeek yow, su ma amee numéro am bu bëggee, ndax it doo woo koo xamut lu mu lay tontu. Man bëgg naa ko jot, bëgg naa ko seet, mais dafa am yoo xam ne bu génnee ci gémmiñu nit doo xam ban intention la am si yow, parce que li sama yaay naan sa tubayu xarit boo ko gisee ci sa taatub noon moytul. Te crime yi am ci àddina yépp, ku la bëggul moo koy créer. Mënuma wax ni daf ma bañ, parce que ku la bañ du la jox opportunité, mais franchement daal Yàlla na ko jàmm sonal. Man personnellement laa xam su ma ko yéenee mbaa ma jàppal ko dara wala jéggalu ma ko wax jooju, Yàlla bu ma am jàmm ci àddina.
D'accord, léegi foofu moom dama siy sànni tuuti kàddu. Kàddu gi nga wax léegi, sénégalais yi dinañu fësal gën a dëggal nekk nit ku baax nga, parce que kàddu yu Kouthia wax àdduna yëpp dégg ko. Kàddu yooyu am na ñoo xam ne tey boo leen ko waxoon guerre lay doon ba yowmal xiyaam, mais nga jéggale di jéllale, def comme ni ko maam borom Touba daan defee, def comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Te looloy rôlu jullit, bu la nit tooñee nga jéggal ko te Yàlla tax.
Dem nga ba ne jéggal nga ko, dem nga ne ba sa borom kër na ko dimbali te Yàlla tax. Loolu nga wax léegi, bul si jóg. Man semaine bale rek am na ay mbokkam yu ma contacté ak ay nitam yu ko jege ne Kaliphone, affaire Kouthia lañ la bëggoon wax, xam nañ ne ba léegi dafa feebar te moyen nekkatu fa. Man contacté nañ.
Boo yëkkatee cagnotte pour Kouthia.
Waaw.
Je suis partant, pas ma koy wax ci kaw nag.
Waaw, moo tax ñoom après dañ ma ne dinañ ma revenir, mais revenir uñ ma, wax dëgg fa Yàlla. Mais contacté nañ ma ne ma pour affaire Kouthia lañ la bëggoon wax, xaaral ñu contacté. Man maa leen waxoon ne est-ce que lu Kouthia du ñëw si live bi, parce que man it damay bañ nit ñëw jékki-jékki ne pour Kouthia, fekk du Kouthia. Mu ñu ne ma dinañ la revenir, mais xam naa dañ koy wax Kouthia, peut-être Kouthia rus na pour ñëw ci ay live comme ni ñu doon defal yenn nit ñi, mais jarul rus. Mais yow lu la Sénégalais yëpp di sant rek, tane ko. Te comme sa borom kër mu ngi dimbali Sénégalais yu bari, Kouthia sa nitu démb la, te wax nga ko waxaat ko, nga ni boo duggee tey TFM, Yàlla si loxoom la ko jaarale, te loolu doo ko fàtte ba mukk. Xëy na def na erreur boo xam ne bu démb doon tey du ko def. Comme wax kàddu la ñaaw na ba pare, mais comme jéggal ko ko te Yàlla xam na ni xam naa ni jéggal nga ko, waxal ak sa borom kër, ngeen wut numéro Wave am wala lu munti doon. Bu ko defee ngeen xool lu ngeen ko dimbale rek te Yàlla tax. Loolu dafay gën a continuer, day rafetal mbir mi. Te Kouthia it xam naa ni fu mu toog, bu démb doon tey, comme ni ma ko waxee, nit kese nga, bu démb doon tey du def li mu def. Donc on avance sur ça. Donc ñu ngi ñaanal Kouthia jàmm ak salaam, di wax mbokkam yi bu dee ñu ngi ñuy seetaan, man buñ ma contacté waatee dinaa contacté siste bi. Bu ko defee Kouthia si boppam, man bu duggee appel ak man, ma dugg ak Amina, dugg ak Malick, ñu waxtaan, mu xool nu mu ko dimbali rek te Yàlla tax. Le passé, c'est le passé. Amina jéggal na ko, jigéenam la, sëram la, ñu fàtte lu fi jotoon a am lépp, parce que gis nañ fi xeex bu ne France ak Allemagne rayante nañu ay nit yu dee, te tey France ak Allemagne ñu ngi dimbalante, te loolu gën a métti. Donc encore une fois, Kouthia, ñu ngi lay ne foofu nga tëdd, sa yaram neexul, Yàlla na Yàlla saafara. Amina, loolu Sénégalais yi kontaan nañ ci, wane ne que taalibe nga, borom xol bu rafet nga. Léegi wax nga ko, comme tey nga ne ba coow loolu jógee, da nga tukki dem France, Yàlla dogal Yàlla andil la Malick Naar. Mais Malick Naar ak yow seen biir yu bëri na, seen coow bëri na. Wala ñun Sénégalais yi ñoo bëri biir wi, ñun ñoo bëri coow. Parce que dañoo jékki-jékki benn jamono ñu dégg Amina Poté Malick Naar, Malick Naar da koy toroxal, Amina Poté du jabaru Malick Naar. Waaw, gaayen bi lu Amina Poté di wut si moom, patati patata. Lan la Sénégalais yi ñoo xamul kuy Malick Naar, wala yow yaa dugg foo warut a dugg? Ak yow lan moo la dugal si Malick Naar? Est-ce que du sama copain tamit lu mu riis la nag Amina tamit? Damay laaj rek.
Loolu defe naa répétition la. Expliqué woon naa ko la fois passée ak yow, parce que Kali, sëy du choix encore, sëy chance la. Tey Malick, li nga xam ni moom la ma wan, bés bu dañee ñàkk jabaram, mais man it li ma ko wan xam naa bés bu dañee ma ñàkk sama jëkkër. Malick mënuma wan lu extraordinaire lu dul xolam bu rafet, mën a tekeer famille, mën jàppale nit yi. Malick damay xuloog moom ba démb démb yaa ngi ci téléphone bi ba ma naan ko arrêté réseaux sociaux bi, mu ne ma li may def te kenn gisu ko moo ëpp fuuf lii may def nit ñi di ko gis. Ma ne ko mais c'est bon, su yeboo ñëpp ni dama soxor. Mi ngi nii toog nañ démb 2 heures de temps yoo xam ne dañ xuloo, mujj gi dafa ñëw di bëreeg man naan ma at mu bees mi duma si tongoog jigéen. Malick naturellement il est gentil. Gentillesse Kali du xaalis. Richesse, c'est dans le sang. Faris day dox ci nit. Olof danaan baax day nuroog rafet. Boo baaxee munoo, il faut que nit yi apprécier la. Am na défaut comme tout le monde. Te yow gis nga yaa may wax ay temps tegil sa tànk. Jigéen du mel nii, li ñuy waxtaan ci suuf moo ëpp li ñuy wax ci internet bi. Ma nekk nag nit bu la apprécier bay gis leneen, yow it ngay gis leneen ci man, parce que man fulla lay ànd ak nit. Nit ñi wóoratuñ, dangay ànd ak ñoom 100 ans ñu baax ak yow, xëy suba ñu def la loo xam ne da ngay dégoûté. Te man lu ma gis ci yow mooy nit ku véridique, nit ku gëm sa bopp, nit ku baax. Ok, Malick li ma gis ci moom ba dugg ci moom mooy xolam.
Dama ko koy wax, ah, dama naan ko maa la mën a gërëm ba àddina yépp ne Amina li muy tagg jëkkër ji dafa bari. Ma ne ko mais jour nga changé wan ma loo xam ni lu faux la, ma ne ko na ma ñëpp saaga, je prends toutes mes décisions. Ndax man góor du ma tardé na, parce que dama juddu 14 ans yor ku ma bokkal. Man dama teel a am jëkkër, teel a liggéey, teel a téye million, teel a dagg ay buumu gàcce. Ci internet lay waxee. Sama jëkkër, Yàlla moo ma ko indil, ndax awma jotu di ko tànn. Ba mu ko indee, ma di ko déglu, di xool jomam ful. Malick kenn yebu ko, coow li yëpp ci gannaaw écran yi la. Mais Malick, ku ko fréquenté fa mu dëkk ak fii muy liggéeyee, xam ne kuy dox ci kaw suuf de loin nga koy, danga koy saaga rek daw. Ma apprécier ko ci fulam, baaxam. Malick day jooy par minute ndax njaboot. Nii may waxee ak yow, dama xaw a tawat. Démb dafa xool sama tànk ba ci yàgg, mu woo sama sœur, woo samay mbokk yëpp, dugal leen ci ligne, ne leen xool leen sama jabar nu tànkam mel. Ma ne ko mais Malick, lan mooy sa problème? Sama sœur di jooy ne ko torox naa nii tànku xale bi mel, Malick waxoo ñu ko. Malick ne parce que maa ngi faj boobu ba tey, mais man na ma tiit kali. Malick dafa jékki-jékki rek yuuxu. Pour calmer ko, munuma ko nax, mais dama ne ko mais yow doo góor, góor du jooy. Mu ne ma man góor laa, mais yow waroo dund lu metti lii ba pare te doo onk. Ma ne ko mais doo góor yow Malick, nekkte fekk nga pour rek dagg stress bi muy dund. Pour te dire mu gàtt rek, li ma dugal ci moom mooy baax. Nit nag dafa lëndëm, ndax man mën naa ko won jonge ak baax, xëy won ko leneen. Bu amee fulla daf ma fiy teg. Man bés bu yeewoo won ma loo xam ne bokkul ak lii may dund ak moom, bu boobaa kenn dootu ko wax. Na ñépp xam ni xol bu rafetam laa ko jàppee, ndax tey day def ni mu toll ci man. Mais sénégalais yi xam nañ ni lu ma Malick indil rek, yàgg ngeen ma seetaan. Bu dee oto dawal naa ko, bu dee kër gu baax moom sama kër la wàcc Sénégal doog maa yóbbu Ndar. Bu fekkee ne ay takkaay la, macha Allah, Yàlla bàyyi wuñu. Ñun waa kër borom Tuubaa lañ te nangu nañoo liggéey, xam nañ lu baax. Loolu amul solo. Jikkoom laa ko jàppee. Yal na Yàlla saxal ko ci ni mu mel ba dara lu ñaaw du xew.
Ñu ngi woon ba léegi ci Malick, te xam naa dinañ fa des tuuti parce que Malick liñ nar a wax ci moom dafa bëri. Mais coow li ay temps, Amina Poté, entre nous wala entre sénégalais di seetaan, est-ce que demoo woon ba jékki-jékki ne Malick damay jël sama bagage ñibbi, xaw ma la comprendre ma, eggu leen foofu? Parce que gars yi du ñu nettali waaye lu ñu kii mu siiw de. Ay temps eggu leen foofu?
Kali, Malick mi ngi ma takk le 5 novembre 2023. Macha Allah, ñi ngi tey ci le premier Sénégal, partout dans le monde sauf Amérique, ndax min wi jotagu ci. Ñi ngi tey ci ni ma ko mën a waxee le 1er janvier 2025. Manaawuma façon, Yàlla moo ma sàkk, moom rek laa permettre mu teg ma problème, parce que xaw ma fu Yàlla nekk, te lu ma teg dama koy sant, di julli, di ko ñaanal mu teggi ko. Malick, tey jii laa gën a bëgg sama jëkkër. Amaguñu loo xam ne problème la bam jaral ma jël samay bagage di bàyyi sama jëkkër. Àll la nekk, ndeyam sori na, dëkk bu wóorul lañu nekk. Tey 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 couple du ñàkk problème. Man ma, au contraire, man maay wéet taxaw ci seetu ne Amina kii moomoo ko, jëndoo ko te du moomin, wàññil tuuti sa tempérament ci moom. Nee naa la ba démb démb ay geste yum defal ay nit ci lu baax, vidéo yi yegsi ci man rek ma takk. Duma nit ku soxor, mais dama ne ko tibbal sa million may ko ku la neex, mais c'est bon. Chaque jour Malick Naar gauche, Malick Naar, ma ne ko dafa am Yàlla ñu mu bindee noonu, ñii dañ ko bëgg, ñii bëgguñu ko. Man damay génn télévision, nit ku siiw laa, mais j'aime pas chaque jour, parce que sénégalais li ma koy bañal mooy noon dafa saay-saay te du xaddi. Bu màggetee ay sëtam ñëw. Tey li muy def chaque jour ci lu baax, ñëpp di ko apprécier, un jour viendra day am benn faille, erreur, te duñ ko ko baal, te dañuy fàtte lépp lu baax lu mës a def. Moo tax dama koy wax Malick, Man soxoruma, del teral koo bëgg. Du ma def intermédiaire sa digganteeg ñi ngay defal lu baax. Ma ne ko mais internet chaque jour Malick naan may na kii 1 million, may na kii 2 millions. Démb ba muy waxaale Ford, yaa ngi si téléphone bi pour may ko xale bi. Ba muy wax xale bi dana ko ci Californie la des pour ma jënd oto. Ma ne ko jour boo jëndee Ford bi jox ko xale bi, ñu bind ko internet, mu ne ma ne ko divorce day taxaw, bëgguma ko, Yàlla bu mu am. Ma ne ko jënd ko nga may ko ko, mais soxlawul nga koy def ci internet, parce que souvent da nga bëgg def dara pour Yàlla, il faut que nga def ko en privé. Nee naa la man hôpital Sénégal, hôpital yu bari sama ay drap lañ fay lal, centre yu bari samay béeki ak samay chaise roulante. Leer na artistes yu bari. Bu ma neexoon bu may koy def dama koy filmer, mais je veux pas. Am na luñ mën a wone pour wone ni baax nga peut-être, mais am na loo xam ne danga koy def pour un jour nga épargne ko, soo amee problème loolu ñëw wallu la. Loolu kese la, mais du dara franchement.
D'accord, macha Allah. Donc loolu am na solo, day wane ne que rek yaa ngi sa wetu borom kër di ko jàppale si lépp loo xamante ni gis nga ni peut-être bu amee mu xaw a ñaaw ci gëtu sénégalais yi, nga xool nu mu rafetee rek di ko def. Te loolu mooy couple, mooy soxna si ngay mottali sëñ bi, sëñ bi di mottali soxna si. Ba léegi ñu ngi kontaan. Waa Amina, Sénégal da nga fa am contrat ay TFM ak yooyu, nga doon liggéey foofu, nga jékki-jékki nga bàyyi foofu ñëw toog Amérique. Da nga bàyyi télé bi, di nga delluwaat ci télé bi, loolu foo si toll? Parce que dégg naa ni yaa ngi ak sa contrat ba léegi. Yaa ngi fayee ko chaque weer, ñu ngi lay fay. Léegi nooy def ak ñoom?
Heureusement moom.
Ci man la dépendre.
Bëy la du dee ci rondal. S'il te plaît, après Kali dina la jël émission beneen jour. Mais
Malick, tey doo génn de. Yow xam naa ni moom da nga bëgg di wax saa su ne, tey moom doo génn sunu live. Amina, tey moom du génn sunu live. Mu naan si man la défendre.
Moom dama koy wax ne ko Malick, yow doo star, man la la Yàlla booleel, dimbale ma, may ma jàmm. Mais Malick, nee naa ko boo matu yére bi laay summi di la ko solal yow. Kali, laal nga point bu am solo. Sama contrat mi ngi valide ba tey. TFM contrat CDI laa fa am. Ñoom sama salaire depuis ma nekk Amérique, maa ngi fiy waaj a def un an, le 8 janvier laa fiy def un an. Mais sa contrat mi ngi valide, sa salaire mi ngi dugg, kon kay bàyyiwoo. Ñoom buñ ma bëggatul dinañ dagg seen salaire. Man su ma bëggatul, xanaa dinaa gore bind lettre de démission. Yàlla daf ñu booleeg njiit goo xamante ne nii dafa xam réalité africain, xam na ne sama salaire, même bu ma doon sëyëg multimilliardaire, am na buntu yu muy fat. Ñaareel ba, xam nañ ni TFM munul dem bàyyi Poté, Poté munul dem bàyyi TFM. Loolu sénégalais yi xam nañ ci dara, parce que Olof Njaay nee na foo représenté wul dara, boo fa génnee doo fa yàq dara. Mais keroog ba ma ñëwee Amérique ba tey, sénégalais yi xam nañ ni sama place ñëpp a nga fay liggéey di bay seen waar, waaye tamit xam nañ ni man am naa place biir TFM. Noonu ko jàmbur yi xamee nag, ñoom ñi moom seen entreprise noonu lañ ko xamee, ba xam nañ ni sama place mi ngi may xaar. Jigéen laa nag, tënku ci sama ndogalu borom kër, ndax man sëy te Yàlla tax rek a ma ñor. Beneen bi, waxoon naa ko fi, ma tollu diggante di am lu may xaar ci kattanu suñu borom. Bu sottee damay demaat ànd ak sama borom kër. Nam defoon ba ne ma coppet Sénégal, dana ko defaat ne ma continuer sa liggéey, ndax nit ku normal la. Nee na ma man duma basé wu ci li ma lay jox, mais duma nangu mukk def loo xam ne ëllëg dañu naan danga wor ndax dara. Incha Allah, Sénégal, à très bientôt ci sama place foofu la ca TFM, incha Allah. Happy New Year, ndax mi nu jot na Sénégal.
Loolu laa bëggoon wax. Donc mais da nga wax léegi-léegi nga ne ci Malick la kii, après di nga dem TFM, mais yaakaar nga ni tey mën nga sëy delluwaat ci télé ba ak Malick bi? Est-ce que dëggantaan, est-ce que mën nga melaat ni nga meloon bu njëkk si télé ba, dem di sol comme yi nga doon soli nag? Wax dëgg fa Yàlla, Amina Poté nag, je sais pas boobu am ko Malick, mais da nga doon sol yoo xam ne nag yu dang yu gàtt.
Dafa bokkoon ci yow, da nga doon jaay émission bi, on comprend. Mais est-ce que Malick yam dina nangu nga dellu si TFM bi, sol yoo xam ne da ngay tourner di kii ak ne di teg bët, te Malick dafa métti, est-ce que dina ko nangu wala ay grand boobu ngay sol bokk?
Déedéet, du ma mës a sol grand boubou kese, mais loolu am na solo. Heureusement que Malick, sénégalais yëpp dem nañ ba xam ne esprit américain la yor. Moom da koy wax, boo nee ko Malick yow sa culture, Malick yow doo Sénégal, doo américain, mu ne la man américain laa. Moom yoonam moom li ma koy wax ne ko erreur yu ngay def yëpp mën naa la ko baal, ñu xeex ci juboo. Lenn laa la dul baal mooy nga jëndee ma jigéen bala nga dem si jigéen ñàkkal ma fayda. Loolu du jël 30 secondes. Moom itamit pareil, góor boobu la buggul jigéen boo xam ne Malick mënul woon am jabar bu dul man, parce que dafa fiir, mais du dof, xam na nu mu demee. Tey bu ma demoon ci télé, man maay am esprit dépassement, xam ne dootuma xale bu ndaw, xam ne waruma ñëw ci ay affaires yu minime yoo xam ne damay def ay répétition, ndax àddina kali dara dàqul nga def lu ñu la wege. Juum mënta ñàkk, mais boo paree rectifier. Fii ma toog maa ngi xool samay ay erreur yi ma mës a def ci télé, ma jéem ko bàyyi. Bu ma delloo xool nag franchement lu ma jëmale kanam, ndax xale yi ñëpp am talent, te jeune talent yaa nga Sénégal di toj émission yi te defuñ dara lu ñaaw. Naam, musuma def dara lu ñaaw ci télé, mais comportement yi tamit dinañ ko gën a changer, parce que duma xale, ndax am naa doom bu am 18 ans, te duma tubaab, duma américaine, je suis sénégalaise, te xawma fu muy takkee ëllëg jabar, te couple yépp ay am xastante, ndax li nga daw ba kenn mënu ko xas tey, da ngay gën a daw ba gën a defar futuram pour mu mën a nekk à l'aise, ndax doom yaay rek a ko mën a jox pour mu free, nekk à l'aise. Mais sinon Malick moom amu ci problème, moom lu ma sol baax na, bëgg na ma noonu, macha Allah. Waaye man may xam nag, wax dëgg fa Yàlla, ne liggéey naa ci àddina ci sénégalais yi loo xam ne apprécier nañ ma, ndax li gën a neex sénégalais yi, boo waxee ñu ne jomam lañ ko bëggee, fullaam lañ ko bëggee. Loolu duñ ko waxal ku taatam feeñ par erreur sax, duñ ko waxal kuy sàcc, duñ ko waxal ku amul kàddu. Kon nag la ma leen wan bañ am fuñ ma yóbbu, franchement damay ñaan Yàlla dimbali ma, ma yokk ko kali.
D'accord. Léegi tey Viviane Chidid Ndour di jigéen bu ñëpp xam ci Sénégal, dafa mel ni ay xarit ngeen woon, amoon ngeen relation yi jege, ngeen di sekkante ay secret, di demante kër ak kër, di waxtaan téléphone, waaw wala déet?
Duñ woon ay xarit, mais ay yaay ak doom lañ. Mu yéene ma lu ma nit yéenewul. Ma koy nuyu de passage, ko wax happy new year, di ko ñaanal at mi Yàlla na nekk atam, di ko ko ñaanal, di ko ñaanal njabootam.
Yu jëg naa émission yi $10,000.
Non, dama waaw, Malick, Malick da ngay génn kër gi de.
Franchement Malick daf ñu war a may jàmm.
Il va sortir de la maison.
Waaw, wala ma génne ko kër gi.
Non, waaw, na génn de, wool police.
Bi am naa droit woo police mu génne ko.
911.
911, loolu moo xew fii, dama koy def léegi, ngeen xool ko live. Malick, su ma déggaatee sa baat damay call 911, ngeen gis live bi nga ko woowee.
Malick en direct 911 ñoo génne la kër gi.
Waaw.
Droit de jigéen. Ok, waaw, eggalil, yaay ak doom la. Viviane nga Yaay nga ko jàppe woon.
Yaay ak doom. Parce que Viviane yeggante nañ foo xam ne duñu xarit, mais li ñu naan réew mi ñu ne sénégalais yi ñooy tabax jàkka ba dara desul, imam bi dugg julli, ñu daane ko. Erreur ak coow ak ay incident du ñàkk ci ñuy ànd, te ki ngay toogal rek nga mën a àndal, mais moom nga mën a jàppanteel, te jàppante amul. Ndaxte macha Allah, bu ma amee bànneex dinañ déggante, su amee naqar danaa ko massawu, bu amee bànneex tamit dinaa ko ko ñaanal.
D'accord, waaw, parce que dama bëgg ñu gaaw si foofu. Yéen ñaar dama dégg da ngeen a réeroo woon. Lu andi seen réeroo? Est-ce que réeroo boobu dañ ne jamono ji juboo ngeen, wax ngeen téléphone, wala après dinañ ko dox? Lan moo andi woon seen réeroo yoog Viviane?
Lu xew?
Xam nga, coow bu amee, Kali, franchement, ci diggante ay famille wala yaay ak doom wala ay xarit, boo bëggee expliquer li indi coow li, di nga laal ñoo xam ne kenn fogeel wu leen ko woon.
Waaw, non, le problème en est que man xaw moon sax da ngeen coow, mais après lañ ma ko dee. Mais war nga mën a wax sénégalais yi ne Viviane moo ma tooñ, wala yow yaa ko tooñ, wala kenn moo leen jaxase, parce que dañ bëgg tamit mu leer, parce que yow gaynde nga, foog mu leer.
Moom doom ak yaay lañ.
Waaw.
Moom tey jii bu fekkoon ne damay ñëw taxaw, damay wax naan man du ma mës a taxaw naan Viviane daf ma tooñ, parce que loo xamante ne jàppante nañ, xuloowuñ, xeexuñ, defuñ dara, mais lu romb la, erreur la woon, retrouvé wu nañ. Macha Allah. Te amul keroog ba Kouthia ne Viviane ak Amina dañu marié wu, ku yàq deru nit doo taxaw wax loolu. Dama ne ko man su ma leeroon ni Viviane nit ku bon la wala loolu la ci àddina, duma ko fréquenté, ndax man duma fréquenté ku bon. Ma ne leen man Yàlla dogal na ni at yi ma ànd ak moom yépp musuma gis mu def naka sudut noonu. Te amul fu doomu aadama mën a waxee, muy sama fréquentation, samay mbokk, samay xarit, ku mën a taxaw ne man mës naa cité turam, teg ci deram loo xamante ne lu ñaaw la, ndax xaw ma ko ci moom. Jigéen bu jàmbaare laa xam ci moom, jigéen bu bëgg njaboot, koo xam ne lu mu ñàkk ay doomam a ko xañ, ku mën social. Mais nag Kali, yow da ngay joteeg sa yaay, da ngay joteeg sa frère, après da ngeen di àndaat ci jàmm. Parce que diggante bu amul xajam-xajam yëfu fekk la.
Exact.
Mais bu amee na ku ne wane ki mu doon, après mu jeex.
Ok.
Noonu laa mel.
D'accord, ok. Xam naa ni ñu génn côté kii bi tuuti, parce que bëggoon naa ñëw tey ñii di liggéey TFM. Est-ce que gis nga jamono bi nga fay nekk, am na ñu la doon jéem a buntu xatal, wala ñëpp la bëggoon, wala du ñàkk peut-être am na ñoo xam ne nga jóge fa rek la ñu bëggoon sa nekk yoon foofu tamit?
Waaw, man sama nekk TFM comme ni ma nekkee sama biir kër. Man fu ma nekk te nekkuma fa à l'aise, duma fa toog. Man TFM dafa mel ni sama biir néeg. Loolu sénégalais yi xam nañ ko, ndax toujours dañ naan Amina xanaa moom actionnaire la ci télé bi, wala lan la xamal famille Ndourène ba lu ko neex lay def. Parce que man sama liggéey, ñëwuma pour am fa xaalis, mais dama ñëw pour def li nga xam ne mooy sama préféré, sama lu ma gën a bëgg mooy sama liggéey. Kon sama liggéey dam koy jox àqam ak yelleefam. Fokki suma sama employé TFM ñëpp dama leen yéene jàmm, mais amul benn employé TFM bu mën a génn joxoñ ma, muy góor di jigéen, amul ku ma mën a joxoñ man benn baaraam. Parce que xam nga lu tax? Man focusuma ci kenn ku dut sama liggéey. Man dama bëgg ku ma respecté, moo tax ñoom ñëpp dama leen jox seen cër. Ñi ma mat tonton tonton, ñi ma mat xarit xarit, ñi ma mat rak rak. Man dama am limite ci sama bopp. Amul wet jëw nag dana am, mais man nit du génn devant tout le monde di sama collègue teg ci man dara, parce que man awma temps pour xaritoo kenn. Man dew ma xew, dew ma, man ñëwuma woon pour Youssou Ndour bu tëggee ma dem de. Concert Youssou Ndour yi boo ko tegee da ngay gis invité am yépp, ndax day invité ay employés. Mais man Youssou Ndour dama ko jàppee baay ak sama patron. Su ma waree liggéey laa fay dem. Man su ma liggéeyul dew ma benn invitation, fréquenté wu ma fa kenn. Kon TFM defe naa man ñoom ñépp dama leen jox cër, ñu delloo ma ko. Du parce que dama rafet, dama siiw, maa fa gën a neex émission, du loolu. Man dama jox sama bopp cër. Kon yow Kali, boo ma ko joxul damay def barrage sama diggante ak yow. Lii kese la. Awma benn benn pouvoir boo xam ne war na tax ñu yëkkati ma wàcce keneen. Man li ma doon, Yàlla ak yonent bi ak sénégalais yi ñoo ma ko def, ak sama talent bu may dégager mu naturel. Simple animatrice kese laa, ma jëmbat ci fulla ba mu jox ma tey lii ma am.